أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñëpp rek ñoo ngi amaan mbégte di leen nuyu, di leen ziyaara ci seen jataay bii nga xam ne moom la ñuy woowe mi wasaaya Cheikhil Xadim radiallahu anhu wa ardaahu. Ñu ci waxtaane ndenkaane Cheikhul Xadim radiallahu anhu wa ardaahu yi nga xam ne daana ko dénk mag ñi daana àndal, te ndénkaane yooyu di rogalaan ba yegg ci ñun itam. Xam ngeen ne ndénkaane yooyu ne dayu am solo yoo xam ne dafa dëppoo ak jamono lool. Moo tax incha allahu taala tey ñi ngi fas yéene indi ndénkaane lu am solo loo xam ni moom it lu dëppook jamono la, muy téereb sëriñ boobu ñuy woowe hada ilhamu salaam fi dabbi an diinillahi l islaam. Ilhamu salaam mooy yénki welu yàlla mi jàmmalaakoon bi, yàlla mi nga xam ne mooy assalaam. Yénki wel nag suñ ko waxee mooy loo xam ne yàllaa koy defal ay xaritam, ay waliyu, di leen ko yénkiwal, muy xam-xam bu leen di jox ci seenu xol, ñu koy mën a sottiwaat ci jaam ñi. Noonu la ko sëriñ bi tuddee, waaye mi ngi ko def nag ci aar diine lislaam, ci dàkku diine lislaam. Incha allahu taala kon tey ci téere bu am solo boobu ci la ñuy fas yéene ñëw ak yéen. Bismillahi irrahmani irrahim. Hada ilhamu salaam fi dabbi an diinillahi lislaam li afqari alfuqaraai ila mawlaahu alganiyi bihi an kulli ma siwaahu. Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habiballahi kaana allahu lahu wa wafaqahu wa tawallah. Ilhamu salaam nag fii la tàmbalee, mooy fi sëriñ bi waxee ne alhamdulillahi ala al imaani summa ala al islaami wal ixsaani wa afdalu salaati wasalaami ala shafii sababil anaami. Nee na maa ngi sant yàlla bu baax ci tawfiix jëm ñu defal muy imaan, waaye maa ngi koy sant bu baax itam ci tawfiix jëm ñu defal muy islaam, maa ngi koy sant bu baax itam ci tawfiix jëm ñu defal muy ixsaan. Imaan mooy ngëm yàlla, école ba koy jàngale moom mooy tawxiid. Islaam moom mooy jébbal sa lépp yàlla tey topp ci lim la digal, bàyyi lim la tere. École ba koy jàngale moom mooy fiq. Ihsaan moom mooy rafetal li ngay def yàlla rek tax, suñu borom subhaanahu wa taala tax. École ba koy jàngale moom mooy tasawuf. Yooyu sëriñ bi nee na yooyu maa ngi ciy sant yàlla bu baax. Loolu danay wane rek ni li ko diine jaral dëgg dëgg dëgg, ndax nit lépp lu mu jël ba gis ko ba téye ko mu amal ko njariñ ba tax mu cay sant yàlla rek, loolu xam na dayo ba dëgg-dëgg, xam na daraja jamu am. Mu ne nag yàlla na yàlla jël ngën gi xéewal ak ngën gi jàmm def ko ci jëmm ji nga xam ne incha allahu taala mooy ràmm mbindee fi ëllëg, ki nga xamante ne bii ne moo war a suñu borom bind mbindee fi, kooku mooy muhammada alwaajiba an yutbaa fi kulli ma ata wa ma qad sharaa. Kooku mooy seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne lépp lum ñu indil rek dañ ko caa war a topp. Loolu alquran wax na ko, wa ma aataakum rasul faxuduhu, lépp loo xamante ne yonent bi indil na leen faxuduhu, wa ma nahaakum anhu fantahu, lépp lu mu leen tere rek ngeen koy daal di bàyyi. Waaye xéewal gi yàlla bu mu yem ci moom, waaye wa alihi wa sahbihi almutaabiin sunnatahu bi idni rabbil alamin, yàlla na ko def ci ay waa këram, def ko ci saxaaba yi nga xam ne ñoom ñu àndoon ak moom topp ko jaar ci sunnaam itam.
Kon xewal ak mucc googu itam sëriñ baa ngi ñaan yàlla na rogalaan ba ci saxaaba yi, waaye rogalaan ba ci gaa yu baax yi tamit, ndax foofu la yem mu ne maa suyiral abraaru lin naimi wa suyiral fujjaaru lil jaxiimi. Feeg daal buñ demee ba ëllëg yawmal qiyaam suñu borom dana àtte ñëpp, gaa yu baax yi dem aljana, ñi nga xamante ne bi ne ñooy kàccoor yi dem fa nga xam ne mooy sawaras jaxiim. Yàlla na xewal ak mucc di nekk ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam, te xam ngeen ne loolu mooy lii ne insha allahu taala, ndax yenent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ko wax. Te xam ngeen ne insha allahu taala loolu mooy lii nekk, ndax alquran wax na ko. Alquran nee na innal abraara la fi naim wa innal fujjaara la fi jahim. Abraar yi te mooy gaa yu baax yi, ñoom aljana naim la ñuy dem, waaye ñi nga xamante ne bi ne ay fujjaar la nag jahim la ñuy dem. Ñu ne ko sëriñ bi ndax julli gi nga julli ci yent bi foofu la yem? Mu ne déet. Wa faaza man dabba an il islaami bi nayli ridwanin min assalaami. Li feeg waa ji nga xam ne mi ngi taxaw di défendre l'islam, li feeg mi ngi am ngërëmal yàlla rek, yàlla na xéewal ak mucc di nekk ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu liñ ci jubla wax rek mooy xéewal goo xam ne bu sax dàkk lay doon. Waaw, waxin la ci xeetu julli ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam, te bari lool ci mbindum sëriñ bi itam. Sëriñ bi nag ginnaaw loolu nag dama leen bëgg a xamal ne gis ngeen majoos yi ak nasaraan yi, dama bëgg ngeen bàyyi xel ni ñoom day ay prisonnier lan ci iblis. Iblis moo leen jàpp prisonnier, kon nag bu leen leen topp. Mooy li mu wax ne wa baadu fal majuusu wan nasaara saaru li iblis al gawi usaara. Bàyyi leen xel ne majuus yi ak nasaraan yi day iblis moo leen jàpp rek ñu doon ay prisonnier, di leen jaarloo fu ko soob. Bàyyi leen xel ne itam iblis moo leen di wommat jëme leen ci ab coono rek, moo leen yëkkati itam jële leen ci ak suufe, jëme leen ci ak suufe rek. Suba ngoon guddeeg bëccëg li ñuy dox lépp mooy luy merloo yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy li sëriñ bi wax ne walil ana qaiduhum qad saara, ña ngay dox topp iblis mu jëme leen ci coono. Wa rafauhum ila inqifaadin saara, mujj na iblis yëkkati leen jële leen ci ak kaw yóbbu leen ci ak suufe. Doomu aadama ko baax la woon, ko sell la woon. Laqad xalaqna linsaana fi ahsani taqwiim. Kon ku judd rek ba nga judd moom ñëwaale nga lu sell lu set wicc, nga xam ne ahsana taqwiim ci la suñu borom bind. Waaye nag man ngay dellu di dellu di dellu di dellu ba gën a suufee, ba yées sax mbindeef yi, ba yées sax bàyyi may. Moo tax mu ne suma radadnaa asfala saafiliin, suma radadnaa asfala saafiliin jooju moo waral loolu lépp. Kon mu mel ni jar naa bàyyi xel bu baax a baax nasaraane li nga xam ne ci la ñuy dox. Su ko defee nit ñi di ay jullit nag ñu mën leen a wattandiku bu baax a baax. Sëriñ bi nee na ñoom suba ngoon li ñuy dox rek mooy li merloo yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Yas'awna fi lleyli wa fi nahaari li jaalibin li gadabil jabbaari. Suba ngoon li ñuy dox rek mooy li merloo yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Nee na bokk na ci meloo nasaraan yi nag mooy ñi nga xam ne ñoo mag ci ñoom day dund yërëm seeni xale, waaye ñi nga xam ne ay xale lan tamit duñ topp seen mag ñi. Kabiruhum la yarhamu sagira, sagiruhum la yatba'u kabira. Xam ngeen ne loolu lu gis la ñun ñëpp, ku yàgg dund ci réew nasaraan yi danga koy gis bu baax a baax. Waxuma la mag di yërëm xale sax, waaye da ngay gis koo xamante ne bii ne ay woy juróom dem nañ ba mënatul, fa mu koy yóbbu rek mooy ci kër yi nga xam ne ci la ñuy téye mag ñi yu mel noonu, bu ko defee moom mu mën a liibul. Kon loolu lu doy waar la, lu yéeme la itam. Ah, ñi féete mag yi tamit daanaka duñu yërëm seeni xale. Tubaab daanaka moom li mu xam mooy saa yoo xam ne demee ba am 18 at rek responsable am yépp dañ na ci yow, yërmande moom du ko doxalee teg yow. Loolu lu ñu gis la ñun ñëpp. Moo tax sëriñ bi wax ne kabiruhum la yarhamu sagira, waaye sagiruhum la yatba'u kabira. Mu ne ko ñoom seen dund gépp ci leen ko sànk rek du lenn lu jëf loo xamante ne bii ne day merloo yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Wa dayya'u a'maarahum jami'an fi kulli fi'lin yusqitul badia. Mbir bépp mbir moo xam ne day merloo yàlla rek ña ngi koy dañ ko ci la ñu sànk seen dund gi.
Mépp mbir mu meloo yàlla rek ci lañuy sànk seen dund. Waaye tamit ne Iblis xëcc leen jëmaleen ci ak mooy yàlla ak loo xamante ne bii ak pertaang rek leen di indil ëllëg. Moo tax mu ne wa jarrahum iblisul isyaani walil tajarui walil xusraani. Waaw. Kon Iblis moo leen xëcc rek di leen jey jëmaleen ci loo xamante ne bii ak mooy yàlla la ak pertaang rek lay mujj doon ëllëg. Iblis la leen war ci pexem yooyu itam ba mujj bew, ñu bew lool, ñoom ñëpp àndandoo bew lool. Mooy li sëriñ bi wax ne wa garrahum bi kaydi xataa taxaw fi kulli buldaanin jamian wa baxaw. Waaw, mooy la moo waxoon ci xasida asiiru rek, wax ne garuuru nasaara garuurul wara garar nasaara bi kaydihi wa zannu dununa wa dunuuna garuuru. Su ko defee nag li ci doy waar, sëriñ bi nee na mooy ñi nga xam ne seen bànneex lan topp ak topp ak réer, ñoom de dañuy njort ne nasaraan yi ñooy boroom daraja yu kawe yi, nasaraan yi ñooy nitu yàlla yi, nasaraan yi ñooy boroom ngëneel, nasaraan yi ñoom la yàlla faral ak majuus yi. Moom la sëriñ bi wax ne wa zannahum ahlul hawa wal jahli li sha'nihim ahlal ula wal fadli. Mbir yi ñu yore ak gis leen alal ju bari ji ñu yore ci kaw suuf, dañuy jàpp ne rek ñoom ñooy borom daraja yu kawe yi fa yàlla, ñoom ñooy borom ngëneel, ñoom la yàlla teg, ñoom daal ñooy xarit yàlla, te fekk demewul noonu. Sëriñ bi nee na itam ñi nga xam ne dañoo manqué xel dëgg-dëgg te dofe lool, dañuy jàpp ne daal ñoom ñooy sangi sunu borom ci kaw suuf, ñoom ñooy sang yi. Wa zannahum kullu safihin gumrin saadaati ahli dil jalaalil xurri. Dañuy jàpp ne daal ñooy sangi ñooñu yàlla ñi ci kaw suuf, waaye déedéet, demewul noonu. Sëriñ bi nee na itam képp koo xam ne amoo xel tey doon ku waru, da ngay jàpp ne ñoom ñooy ñu tedd ñi, ñoom ñooy ñu baax ñi dëgg-dëgg. Moo tax mu wax ne wa zanna man lam yaqilu waxtarru annahum humul kiraamul xurru. Waaw, kon loolu nag lu jar a bàyyi xel la. Moo tax ab jullit dañuy bëgg mu yeewu tuuti, xàmmee bu baax li nga xam ne mooy istidraaj, mooy loo xam ne nit ki yàlla da koo defal mu doon ak jay. Xàmmee bu baax loo xam ne fadlu la te mooy ngëneelal yàlla la la doon jox waaye yàlla, loolu lu jar a xàmmee la te jar a bàyyi xel. Kon sëriñ baa ngi woy di leeral ba léegi ñi nga xam ne ñoo njorte nasaraan yi rek, jàpp ne ñoom ñooy borom mbir yi, ba tax lu ñu def rek ñu ànd ci ak nasaraan yi. Nee na yegg na ci sax am na ci ñoo xam ne ci ay jullit leen, waaye dañ leen di gis dañuy topp nasaraan yi, buñ njaaloo ñu njaaloo, buñ jëlee alal jàmbur ñu jël alal jàmbur, ak yeneen yu dul yooyu ci jëf yoo xam ne jëfi génnu topp la. Moo tax mu ne wa taawaxuhum bi zina wa sariqa wa gayra dayni min fi'lil fasaqa. Nee na gis nga ci ñoo xam ne sax far nañ fàtte yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ndax ragal wun ragal nasaraan yi rek fàtte yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam. Nee na wa baaduhum qad nasiya al jalila li xawfihim wa nasiya rasula. Ragal gun ragal nasaraan yi daal tax na rek ñu fàtte yàlla suñu borom subhanahu wa taala, fàtte tax na itam ñu fàtte yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na am na ci ñoo xam ne sax topp yàlla yi ñu waroon topp yàlla dëgg-dëgg dañ koy neenal. Su ko defee seen mbir yépp ñu jël ko rek dénk ko mooy kat yàlla yi te mooy nasaraan, te loolu dara waralu ko rek lu dul réere gu réere ne mboolem mbir yépp rek mi ngi ci loxol yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Moom mooy kiy dogal, moom mooy kiy def, moom mooy kiy dindi. Wa minhum man ahmala taaati wa fawwada al amra ila al usaati li jahli ana jamia al amri li xaaliqi rrahmani rabbil qadri. Mbir yëpp mi ngi ci loxo yàlla. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala loolu leeral na ko ci alquranul karim, nee na illahi al amru min qablu wa min baadu. Mbir yëpp mi ngi ci loxol yàlla, avant ak après yëpp la yàlla ko yore, ba fi dara nekkagul, après bi lépp demee ba raaf ba jeex tàkk it yàlla yore lépp. Li meneen mulkul yawm, ëllëg kan moo yore nguur gi dëgg dëgg dëgg? Lillahi alwaahidi alqahar, muy yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Kon moom mooy yore mbir yi. Kon loo gis nit yore ko fii rek ndénkaane la loo xamante ne benn suñu borom daf ko koo dénk, waaye yàggam yàggam lu muy jëlaat la itam. Moo tax benn waykat waxoon way wax ju am solo, wax ne fa mal maalu wal ahluuna ila wadaa, alal jeeg njaboot geeg yëpp duñ dara lu dul dénkaane yàlla suñu borom.
Daane nag mënta ñàkk nag bis ñëw boo xamante ne bi nag fokk nga dénkoon leen, joxe li la Yàlla dénkoon. Fala budda an turuddal yawma alwadaa, bis dana mas a ñëw li la Yàlla dénkoon nga joxewaat ko. Sëriñ baa ngi woy di leeral melo gaa yi nga xam ne dañoo topp nasaraan si. Xam ngeen ne téere bi muy Ilhamu Salaam fi zabbi an diinillahi islam bi ko sëriñ bi taalif booba daanaka ñu bari ragal na nasaraan yi, ragalin boo xamante ne bii ne yéeme na. Waaw, jamono yii defe naa ne moo fekk sëñ bi ci yoonu géej gi, demagul ci géej gi sax, ñu ngi koy taalif téere bii nii. Waaye day téere bu am solo boo xamante ne bii ne yee na ci ñu bari. Moo tax sëriñ bi wax ne am na ci ñoo xam ne ci ñoom sax dañuy yàq seen julli yi, te itamit lu ko waral mooy gaawantu rek. Julli goo xamante ne boo julli day gaaw, nga xam ne saa yoo gisee mooy julli day yàkkamti julli gi, sujjóot yeeg rukkoo yeeg yépp da ko yàkkamti. Nee na sax day mel ni ak séq goo xam ne day coof, ni muy coofe ni muy gaawee rek noonu lay julli gi gaawee. Noonu la wax ne wa minhum al muqillu bis salaati, am na ñoo xam ne dañuy yàq seen julli bis suraatin, julli bu gaaw lañuy julli fii kulli ma awxaati, chaque jour bu ñuy julli seen julli yi day gaaw. Mu ne taraahu aysuma salaatu taxduru mustaajilan ka mithli diikin yanquru. Saa yu julli ñëwee daal buy julli day gaawal julli gi gaaw gaaw goo xamante rapidement la koy julli, nga xam ne rukkoo yeeg sujjóot yeeg du am i'tidaal, du am tumaaniina, day mel ni rek seq goo xam ne daa sëgg di coof. Allahu akbar. Xool leen lii ni dëpp ak jamono ji tey. Léeg-léeg nga gis kuy julli koo xamante ne bi ne yow boo àndoon ak moom da ngay sonn lool, ndax lan? Maanaam rukkoo yeeg sujjóot yi ni muy gaawee, baraay googu muy bar, yow da ngay mujj da ngay sonn yow, ndax doo tàmm jullee noonu. Moo tax ma ne taraahu xaytuma salaatu taxduru mustaajilan ka mithli diikin yanquru. Nee na yemut foofu, waaye xolam bi yépp mi ngi wëndeelu ci réew yi. Da ngay gis kuy julli koo xamante ne bii ne diir bi muy julli xol bi dana dem Sénégal ñëwaat, dem France, dem Amérique, wëndeelu ci biir réew mi fu ne. Moo tax mu ne wa qalbuhu yajuulu fil buldaani wal jismu qaimun bila irfaani. Moom jëmm ji rekk fa taxaw, yaram waa fa taxaw, waaye xol bi moom mu ngay wëndeelu fu ne, fu ne dana fa dem ñëwaat. Nee na li koy jàqal, li doon problème woon dëgg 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 mooy fexe am lu mu lekk ak fexe am lu mu naan. Xol bi di rëf rëfi saa su ne, dara waru ko lu dul ragal rek ak sikk sàkk Yàlla. Te dafa réere ne kat Yàlla suñu borom ci jëmmam moom moo garanti mbindeef yépp seen wërsëg. Allahu akbar. Yujiluhu ixtiyaaru aklin wa sharaab mutirabil xalbi li jubnin wastiraab li jahli anna ilaha alxalqi damina alxalqa jamia rizq. Loolu lu war a xam ne Yàlla moo garanti mbindeef yépp seen wërsëg. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala wax na ko ci suuratu Huud, nee na wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala Allahi rizquha. Amul luy dukkat ci kaw suuf, luy dox di dem, lu yore ruu ak lu mën a doon, lu mu tuuti tuuti, lu dul ne Yàlla moo yor wërsëgam. Wa ya'lam mustaqarraha, te xam na fu wërsëgam nekk itam, wa mustawdaha, ak fu mu ko denc itam. Kon nag nit war a dalal xelam bu baax a baax buy julli, war a def xelam mépp ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, di ko jéem nag. Loolu lu ñuy jàng la. Kon nag mu mel ne kon jaam bi war naa bàyyi xel bu baax a baax ne wërsëgam yépp suñu borom moo ko garanter. Loolu dana waral bu dee julli mën a teewlu bu baax a baax ak julleem. Sëriñ bi nee na itam mbugal ñeel na waa ji nga xam ne du teewal ab xolam bu dee julli. Lu tax? Ngir ñàkk gum ñàkk alal rek. Li ko waral mooy li nga xamante ne da koo war, da koo daal di yàq. Lu tax? Ngir wut loo xamante ne bi suñu borom moo ko garanti muy wërsëg bi. Li ko war mooy julli gi, teewlu ko te defe ko na mu gën a ware. Waaye nee na yàq na ko nag ngir xalaat gi muy xalaat ak yitteem jëpp def gi mu ko def ci loo xamante ne bi suñu borom moo ko garanteel. Moo tax mu wax ne waylun liman laa yuxdirul qalba lada salaatihi li ajli risqin faqada li annahu afsara fi'la ma yajib alayhi min talabi ma lahu kutib. Am na ci ñoom nee na ci nit ñi koo xam ne da ngay gis koo xam ne day ak réer moo ko yóbbu ci muy gaawee waxtu julli wi, muy gaawee waxtu julli wi di soññee. Nee na da koy gis sax muy soññe naan nañ gaaw julli, nañ gaaw julli, te dara wóor la ko lu dul rek bëgg julli gi jeex ba mën a delluwaat ci ay caaxaanam, mën a delluwaat ci am fo mu nekkoon. Wa minhum man jarrahu al-jahlu ila taajili waqtin li gururin xasala. Gaawee waxtu wi loolu baaxul, julli bëgguñu nga di ko julli te waxtoo jotul. Nee na yaamuru Zal ilxaaxi bi taajili li xubbi suratin ila al fuduli. Da nga koy gis muy soññ nit ñi nan julli, nan julli, sonal nit ñi nan julli, te dara warul loolu bëgg ñu gaaw a julli ba mën a delluwaat ci caaxaan yi nekkoon rek. Ni ma la ko mën a misaale fi ne làmb bu masaana am, wala nga gis football am, lu mel ne Ligue champion yi daan am, bu masaana am, da ngay gis koo xamante ne bii bun mi taawee day bëgg, day profité gaaw julli, te julli du jotagoon sax, ngir lan? Bëgg balaa ñoo tàmbalee match bi tàmbaliwaat rek mu commencé daal di mën a ñëwaat toogaat ne jëlaat place bi nag. Ni ko noonu làmb itam bu amee da ngay gis koo xam ne pour mu julli ci waxtu da koy jafe, wala bu dee julli, julli ga day gaaw lool, wala boobu mu julli avant waxtu way jot. Dara wala ko lurul nag bëgg a ñëwaat ci fomi rek libre, mu mën a ñëwaat toogaat nag jàppaat place am nag nekkaat ci fomi. War a sëriñ bi wax ne sax léeg-léeg nga gis koo xamante ne bi day julli te waxtu jotagul, kooku day la muy def daanaka bàkkaar bu bari rek la ciy jële ak it mer mu Yàlla suñu boroom. Moom la wax ne wa rubbama salla qubaylal waxti, avant waxtu jot yow nga daal di julli. Moo tax ma ne fa baa ab bi dambi wa kulli maqti. Nee na léeg-léeg nga gis koo xamante ne bii ne tam day yéex a julli waxtu lool, te loolu li ko yóbbee mooy iblis rek. Nee na li ko yóbbee itam mooy bëgg alali àdduna, moom lay topp di ko wut. Marché boo yoree sa place, kaay jaay ma, kaay jaay ma, tax nga fàtte waxtu Yàlla bi ba waxtu woo faat la. Wala koo xam ne day liggéey te moo ne mën naa am sax jamono yi muy liggéey am na ci diggante bi pause boo xamante ne mënoon naa dem julli ji, waaye du dem julli ji ñëwaat. Te julli moo ne lu yomb la, 5 minutes rek mën nga cee julli, 10 minutes mën nga cee julli lu mat ñaari waxtu. Xoolal loolu. Moom la sëriñ bi wax ne wal baadu li taqiiri lil awqaati qad jarrahu iblisu dul afaati taraahu yastaxilu bil xutaami xataa yafuutal waqt bi tamaami. Su ko defee na léegi day bàyyi ba def li muy def ba noppi rek door a julli rek. Ni koy tubaarkàlla, ni koy ñenn ñi defee, li naan góor si julli yi ba noppi, bu demee kër ga jàpp na tàmbali di julli rek jëmale fu kenn xamul. Moo tax loolu doy waar, nit war nay wattandiku alali àdduna tax bés bi ñaari njàpp rek la ci jàpp. Am na ñoo xam ne ñaari njàpp la ñuy jàpp, muy julli suba buñ dee xëy ak buñ wàccee jàpp moom ñu jàppaat ci la ñuy fay tisbaar, tàkkusaan, timis, gee ci lañ koy julli. Li may wax ne lu wér a wér la, loolu ma tawattandiku la. Moom la sëriñ wax ne su ma yusalli ba'duhu wa yumna'u min rahmatillahi wala yantafi. Su ko defee bu noppee na door a julli waxtu yi. Kooku nee na loolu lam cee jële mooy dañ koy xañ yërmande Yàlla rek, waaye du ca jariñ. Te dañoo réere ne képp koo xam ne da ngaa sàggane waxtu Yàlla wala nga ëppal, doo mën a jariñ. Wa jahilu bi anna man farrata, bi anna man qad farrata laa yaxtawi nafan kaman qad afrata. Waaw, maanaam ñaar yi moom seytaane ci lay dox, ci lay doxanteeg mbindeef, ci lay doxanteeg jaamu Yàlla bi. Boo naree jug jëm ci lu def lu baax, man day fexe ba téye la rek ba nga bañ koo def, fexe ba nga sàggan. Léegi nag boo jugee nag ba jëfe ko nag, moom du la bàyyi, day fexe nga ëppal ci la nga doon def, te fekk bëgguñu lool. Yow li mu bëggoon rek mooy yow nga nekk ci digg bi. Moo tax sëriñ moo xam ne Masaalikul Jinaan wala takun mufarrita aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Yow bul ëppal te bul sàggan, waaye jubal rek, maandu nekk ci digg bi ci sunna. Loolu sax la borom bi subhaanahu wa taala tagge xeetu yonente yi alayhi salaatu wasalaam: wa kadalika jaalnaakum ummatan wasata, ummatan wasata, ñooy diina dugg doomu, maanaam bëgguñu nit ki di ëppal lool. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne xayrul umuur yi gën ci mbir yi awsatuha, mooy mbir mu digg doomu. Léegi nag sàggan mooy xaar ba waxtu julli wi romb ngay door a julli. Ëppal itam mooy julli jotagul sax ngay julli. Yooyu yëpp benn baaxut. Moo tax mu ne wajahidu bi anna man qad farrata laa yaxtawi nafan kaman afrata. Ñaar yi yëpp a ci yam, koo ci def doo làq njariñ, muy ëppal wala sàggan. Sëriñ baa ngi wéy di wax gaa yi leen jàppe woon nasaraan yi. Nee na am na ci ñoom ñoo xam ne melokaan nasaraan yi moo leen wor ba mujj seen xol yi daa mel ne lu gëlëm, nga xam ne dañuy jàpp ne fent dara wala def dara sax dañ koy askanale nasaraan yi. Te loolu lépp kat seen pas-pas moo leen nax. Dañoo jàpp ne kat li ñuy wax alxawl wal quwwa nasaraan yi ñoo ko amee, mooy pexe ak kàttan. Déedéet, te fekk loolu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moom moo ko amee.
Moom la sëriñ bi wax ne wa minhum man garrahu nasara bi wasfihim xatal fuaadu xaara wa yunsibu suna alladi ajraahu fihim ilaahu lxalqi isdahaahu. Jëf ji nga xamante ne suñu borom moo leen defaloon kàttan jay leen ñu ko def rek, ñu jàpp ne maanaam li yàlla amu ci wàll, ñoom ñooy jëf lépp. Déedéet, fekk da ngaa waroon a gëm ne rek jëf ji yàlla suñu borom moo leen kàttanal ban man ko. Yàlla suñu borom wax na ko ci alxuraan, ya'lamuuna zaahira min alxayaati dunya, ñoom day bitti àdduna xam nañ ko bu baax a baax, waaye nag am na lu leen të, muy defar ruux wala defar loo xamante ne bi ne luy dox la te ànd ak ruux di dem, loolu ñoom mënuñu ko moom, waaye bitti àdduna moom mën nañ ci lu baree bari. Yàlla nag suñu borom moom mu leen ko man loo, moo leen ko may. Da ngaa war a gëm ni lii lu leen abal la rek, yàgg yàgg yàlla da koy jële ci ñoom. Tey bu téyewoon seen loxo duñ ci mën a dara. Loolu defe naa ni jamono yi ñu toll kenn ku nekk war nga koo mën a gëm, ndax lii am tey jii mooy mbas mi, ñii nee na nasaraan yee ko def, ñii nee na déedéet. Waaye même bu fekkante nasaraan yee ko def tamit, ngëm-ngëm li mooy da ngaa war a gëm ni ñoom kat biñ ko defee ba noppi suñu borom moo leen kàttanal. Li lay xamal ne suñu borom moo leen ñu defal kàttan, loxo suñu borom moo ci teg loxoom jàppale leen ñu def ko. Bu ko neexoon moom mu yam fi, bu ko neexoon tamit bàyyi leen ñu continuer ko. Mooy lii am tey, ndax gis nga ne ñoom ñoo ci ëppale ñuy faatu, ñoo ci ëppale lu ne, waaye gis nga ne ba fi mu toll nii mën ñoo téye mbir mi. Kon loolu day wane ni alxawlu wal quwwa suñu borom subhanahu wa taala moom mooy ki ko amee dëgg dëgg dëgg. Kon nit ñi fas gin fas ni pexe ak kàttan ñoom nasaraane ñoo ko amee, loolu lu leen nax la. Moo tax sëriñ bi wax ne quwwa ak xawlu mooy pexe ak kàttan goo mën a goo xam ne loo bëgg a def def ko te kenn du la baare, loolu yàlla suñu borom moom moo ko amee. Bal innama al quwwatu wal xawlu jamia bi fatiri samaai rabbina al badia. Loolu lu ma tax bàyyi xel te mat a gëm. Waaye nee na ñooñu li leen yóbbe loolu yi bala ñu jàpp ne xuwa ak xawlu nasaraane ñoo ko amee, mooy dañoo xër ci alali àdduna rek ak sàggan gu nu sàggan itam, ak it ragal gu nu ragal tubaab yi. Waaye kenn ku nekk xam na ni tedd nga moom yàlla suñu borom moo ko amee ak ñi gëm yàlla. Mara mu ne lakinama al xirsu maa al gufuuri taradahum lil jubni wa tadlili, moom moo leen xëcc yóbbu leen ci ak ragal, yóbbu leen ci jàpp ne tubaab yi mën na lu ne. Waaye nee na tedd nga dëgg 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 yàlla suñu borom moo ko amee ak way gëm yàlla yi. Loolu alquran borom bi subhanahu wa taala wax na ko, walillahi izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. Tedd nga dëgg-dëgg ki ko amee mooy yàlla suñu borom subhanahu wa taala ak yenente bi alayhi salaatu wasalaam ak mumin yi, mooy ñi gëm yàlla. Walakin al munafiqina laa yafqahuun, waaye munafiq moom dëgg-dëgg xol bi du dégg dëgg dëgg dëgg. Kon képp koo xam ne rek yaa ngi yore tedd nga te teddwoo ci ndigali yàlla yi ak bàyyi tere yàlla yi subhanahu wa taala, loolu du sax tedd nga dëgg-dëgg. Ay xanaa alal àdduna ji rek, xamal ne yow ku torox nga, te itamit ku gàttum xel nga, te itam ab fookat nga itam. Wa man taazzaza bi gayri llahi fa huwa du dullin safihin llaahi. Comme ne nga la yéen sama nit, bu leen njort ne njariñ ak lor dana jóge ci kenn ku dul yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Laa taxsibu min gayri rabbina al jalil an nafa wa dura ayaa dawil uqul. Yéen ñi am xel, ngir yàlla bu leen jàpp ni njariñ ak lor dana jóge ci kenn ku dul yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Daal na ne bàyyi leen xel ne lépp loo xam ne yàlla suñu borom bëgg na ko, loole mooy li am, amul benn sikk sàkk. Fa kullu ma araada du samaai fa daaka waaqiun bila miraay, loola luy am la, amul sikk sàkka. Loolu mooy li alquran wax ni faalu lima yurid, yàlla lu ko neex lay def te kenn mënu koo teree def la mu bëgg a def. Waaye lépp loo xam ne tamit yàlla suñu borom subhanahu wa taala bëgg ko, loola kenn mënu koo amal. Ama alladi laysa yuriduhu samadu fa daaka laa yujiduhu gayru abad, loolu amul kenn koo xamante ne mën na koo amal. Waaw, kenn amul kenn koo xam ne mën na koo amal. Li yàlla bëgg rek mooy li am saa su ne, waaye lu yàlla nëmmut amul kenn ku ko mën a amal. Kon ginnaaw xam ngeen ne lu yàlla bëggut kenn mënu koo amal, lu yàlla bëgg rek koy am mooy li am. Kon nag gëm leen yàlla te ngeen mooy ci buumu yàlla bi te ngeen sellal, bu ngeen ko defee da ngeen jariñ àdduna ak àllaaxira. Ma dama ne fa aminu bi rabbikum, gëm leen yàlla seen borom, wa'tasimu bi hablihi, mooy leen ci buumam gii, Waaxlisu, te ngeen sellal seeni jaamu Yàlla, bu ngeen ko defee taaru tani moo kën ngeen am njëriñu àdduna àllaaxira. Sëriñ baa ngi woy di leeral ba léegi ñu njëkk ñi dañu jàppoo nasaraan yi, muy am na si ñoo xam ne sax jàpp na ne nasaraan yi moom a taasir ci ñoom la ko Yàlla def su borom subhanahu wa taala. Taasir mooy def benn jeexit loo xamante ne bi ne def nga ko te loolu neexul Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Nit ku du yëkkati benn pepp suuf teg ko feneen lu dul daa neex Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Nit ku du fent dara lu dul ne daa neex Yàlla. Nit ku du defar dara lu dul ne dafa neex Yàlla. Nit ku du tabax wala mu toj dara lu mu ci mën a doon rek fekk na suñu borom subhanahu wa taala la moo ko moom la neex. Waaw, moom la wax ne wa minhum man yaxsibu taasira lahum wa yansa al xaaliqa al qadira. Jàpp na ne sax nasaraan dafa dindi moom seen loxo la nekk te day mujj sax fàtte Yàlla. Waaye nee na am na ci ñoo sax ñoo xam ne lu yéeme, am na ñoo xam ne buñ gisee nasaraan yi nee na dañ leen yaakaar ne sax moom ay malaayika Yàlla loon suñu borom subhanahu wa taala, ragal bu ñu ragaloon. Lii bu njëkk lu amoon la moom, amoon na ñoo xam ne ragaloon na nasaraan ragal goo xam ne buñ leen gisee dañuy mel ne sax dañoo gis malaayika yi. Wa minhum man in ara nasrani yaxsibuhu min malaayika rahmani. Am na ñoo xam ne buñ gisee nasaraan yi dañuy jàpp ne sax malaayika Yàlla suñu borom subhanahu wa taala day gis. Allahu akbar, wa iyaas billahi. Waaye noonu la amee. Nee na ba léegi nee na am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne mbir mi dëgg-dëgg muy njariñ ak lor dafa nekk ci loxoy nasaraane. Wa minhum man danna kawnal amri kan nafi wa durri lahum fi dahri. Njariñ ak lor dañoo jàpp ne mi ngi ci nasaraan, déedéet. Moo tax sëriñ bi waxoon ci benn xasida wax ni an nafu wa durru laysa min al bidaani wa suudaani. Waaw, njariñ ak lor moom jógewut ci ku ñuul, jógewut ci ku weex, waaye ci Yàlla lay jóge. Ad durru wa nafu min arrahman laysa min al bidaani wa suudaani. Sëriñ bi nag daan ne maa ngi leen di yee nag yéen sama nit, ngeen bàyyi xel bu baax a baax lii ma leen bëgg a wax. Yeewu leen, da ngeen di nelaw kat. Qultu munabbihan lakum yaa qawmi intabihu min sakaraati nawm. Ma ni bu leen fekk lu néew yi rek, lu duuf néew yi nii rek ngeen jàpp ne lu am njariñ la, lu am solo la, loolu ak réer la. Laa tajaalu muntafiqan qad warima mustasmanan fa daaka jëlun ulima. Xam nga léeg-léeg nit gis dara lu rëy yaakaar ne loola lu rëy la. Mi ngi mel ne nga tollu fële rek di dox ci kaw tali gis ab jonoox. Jonoox mooy ndox lu mel ne di ngay gis mu niroog ndox noonu ci kaw tali bi, waaye boo doxee ba yegg si da nga xam ne lii du woon dara. Nee na nag bu leen fekk loo xam ne dafa néew yi ngeen koy jaawale loo xam ne lu duuf la, lu am njariñ, déedéet. Laa tajaaloo muntafiqan qad warima mustasmanan fa daaka jëlun ulima. Moo tax sëriñ bi di woy ba léegi di leen gàggante, di leen xëccaat, di leen tegaat ci yoon, ne leen bu leen jortu ni ñoom nasaraani kat suñu borom daa def ni ñoom ñu mën a def bépp xar baax boo gis ñu mën ko def. Bu leen yaakaar ne ñoo làq bépp yiw wala bépp njariñ, déedéet. Wala tadunu annahum qad faazu bi kulli xaarixa wa xayran xaazu. Loolu amul de. Daan ne tedd nga ak yëkkati ko bu leen ko sàkku ci kenn ku dul Yàlla. Yàlla rek moo yore tedd nga. Laa tatlubu min gayri dil jalaali al izza wa rifata lid dalaali. Ne fay na ma izzatu li rahmaani jamiuha wa li dawil iman. Ni ma ko waxoon léegi, tedd nga moom Yàllaa ko yore ak ñi gëm Yàlla. Walillahi al izzatu wa li rasuli wa lil muminin, waxoon naa ko léegi, walakinna munafiqina laa ya'lamun. Tegaat ci ne bu leen jàpp ne nasaraan yi kat dara la, ñoom duñ dara lu dul rek ay prisonniers yoo xamante ne bii ne xër xër ci àdduna moo leen jàpp. Bu leen duñ dara lu dul ñoo xamante ne bii ne dañoo gëlëm. Laa taxsibul majuusa wa nasaara siwa usaara al irsi wal xuyaara. Xëral leen jàpp ak yéen mooy ñoo xamante ne da leen a tëj prisonnier rek ak ñoo xam ne dañoo gëlëm. Waxoon na ko ci xasiir ak asir, waxoon na ne xuyaara usaara, xuyaara usaara li sayaatini lil hawa. Dafa naa noonu la ko tuddee, xuyaara usaara lil hawa. Dañoo gëlëm doon ay prisonniers yoo xam ne dox ci jëm ci bànneex rek mooy seeni mbir. Kon nag ñoom bu leen jàpp ne ñoom dara la. Nee na itam mboolem li nga gis nasaraan yore ko tamit, bàyyi leen xel ne loolu ak jay la bu jógee ci suñu borom rek, waaye du ay may. Li anna ma indahum istidraaju, li leen si ñoom du dara lu dul ak jay rek. Min haytu laa yadruuna laa idraaj, du leen Yàlla taxañ rek jox leen ko nii, déedéet, waaye ak jay la rek. Waaw, yastadrijuhum min haytu laa ya'lamuun, suñu borom moo leen di jay te yëguñu ko dëgg-dëgg. Waaye itam nee na leen itam wala tadunu annahum muluuku, bu leen jàpp ne ñoom ay buur lan, bal innama kulluhum su'luuku.
Ku ci nekk ci ñoom daanaka rek soxlu la. Soxlu mooy koo xamante ne bii ne li nga yor dañ la ko jox rek, dañ lay dundal, dina defal lépp. Koo xamante ne bii ne mënoo jariñ sa bopp dëgg-dëgg, daanaka Yàllaa leen defal kàttan gi rek. Kon bu leen jàpp ne ñoom ay buur lan, déedéet, duñ ay buur de. Kon ngala bu leen njorte ne nasaraan yi ay buur lan, déedéet. Bal inama kulluhum su'luuk, duñ ay buur de, dañ leen a yilif rek, mënuñu dara seen bopp. Mboolem la ne ci ñoom rek suñu borom moo leen ko defal. Ndax nee na day képp koo xam ne toppoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xamal ne fa ngay mujj mooy alkande rek. Li anna man lam yatabi muhammadan alayhi xayru salawaati sarmada fa innama masiruhu ila rada. Xamal ne kooku de fa ngay mujj mooy ci alkande rek lay mujj. Ndax lan? Id qawluhu wa fi'luhu lay yuhmada, ndax ay waxam ak ay jëfam dara la ci suñu borom sant. Kon nan bàyyi ne xel nit loo ko gis mënul lu am daraja ci kaw fekk topp di yonente bi alayhi salaatu wasalaam lam nekk du dara. Waaw, nit moom lu mu nekk lu mu nuru nuru lu am njariñ, donte da ngay jël alal ju bari du ko jox ay nit, même boo bu ca gëm yonente bi alayhi salaatu wasalaam àndul rek, toppoo yonente bi rek, loolu ngay jëf yépp du jëf suñu borom nangu. Te itamit fa mu lay yóbbu rek mooy alkande rek ci la lay yóbbu. Moo tax mu ne li anna man lam yattabi muhammada alayhi xayru salawaati sarmada fa innama masiruhu ila rada id qawluhu wa fi'luhu lay yuhmada. Ndax sa jëf ji ngay jëf ak wax ji dara lañ ci sant, dara la ci Yàlla suñu borom gërëmul itam. Waaye nag koo xamante ne bii ne bëgg na yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba noppi na di ko roy topp ko, kooku mooy ki texe dëgg-dëgg, mooy kenn sant ay jëfam. Ama alladi ahabbahu summa qtada bihi fa faizun wa mahmudun gada. Kii texe dëgg-dëgg ëllëg, ki Yàlla sant ay jëfam dëgg-dëgg ëllëg, mooy ki bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba noppi nag di ko roy. Moo tax borom bi wax ne am ngeen royukaay bu leen doy sëkk, mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ci koo xam ne dafa yaakaar àllaaxira ëllëg. Laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana, royukaay bu rafet, waaw, liman kaana yarjullaaha wal yawmal aaxir. Ku yaakaar Yàlla ak ëllëg day, royukaay bu rafet mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax sëriñ bi wax ne amal alladi ahabbahu summa iqtada bihi fa faizun wa mahmudun gada. Waaye nee na nag lakinna daihi bi fadlillahi wa daaka bi adli. Kon kii texe dëgg-dëgg daal mooy kii topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba noppi di ko roy. Waaye nag loolu na nit ki xam ne nag nga neen la lu ko Yàlla defal rek. Kee nga xam ne toppul yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jaarut ci ay tànkam itam, kooku Yàlla maandu ci moom, bàyyi kooku maandoom rek. Lakin daihi bi fadlillahi, lii moom ngëneelal Yàlla la rek, mooy Yàlla defal nit tawfiq mu gëm Yàlla, gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko roy, di topp ci sunnaam. Loolu ngëneelal Yàlla la. Wa daaka bil adli la bila ishtibaahi. Lële nag tamay kee nga xamante ne su borom daa maandu ci moom, mu jaar yoonu boppam, faalewul yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam boo ko waxee sax mu saaga ko, kooka na ngeen xam ne Yàlla moom maandu ci moom rek. Kon li ñuy sëñ bi neen li may ñaan Yàlla mooy Yàlla Yàlla jëflanteeg ñun ci melaw ak mbaaxam ak melaw ñeewantal, waaye Yàlla bu ñu jëflanteeg ñun ci ak maandu. Al amalana allahu bi wasfil fadli minna wa lutfan laa bi wasfil adli. Yàlla jëflanteeg ñun ci melaw fadlu rek, ci mbaaxam rek, waaye jëflanteeg ñun ci ak ñeewantalam rek. Yàlla bu ñu jëflanteeg ñun tam ci ak maandoom. Yàlla moom bu jëflanteeg yow ci boo defee li ma def la lii rek, boo defee li ma def la lii rek, du baax. Moo tax li ñuy ñaan saa su nekk rek, Yàlla jëflanteeg ñun yërmandeem, jëflanteeg ñun ak ñeewantalam. Daal di julli ci Yonent bi ne daane wa athbata salaata wa salaama ala alladi diinal huda aqaama. Yàlla jël salaatu ak salaam bu sax dàkk def ko ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nga xam ne mooy indi diine jub, moo ko taxawal. Wa alihi wa sahbihi maanaala man dabba an il islaami qasadahu zaman. Li fekk daal koo xamante ne bii ne moom mi ngi taxaw rek di aar lislaam, yal na Yàlla jël salaatu wasalaam def ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, def ko ci ay waa këram, def ko ci ay saxaabaam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kon li mooy kër Sëriñ Tuubaa boobu yi ñuy woowee Ilhaamu Salaam fi dabbi an diinillahi islam.
Gis ngeen ni ci sëriñ bi yeewaatee jullit ñi bu baax a baax, rawatina jamono jii tey ci leen gën a war a gën a yeewu, ndax mboolem la sëriñ bi doon wax rek tey mbir mi leeral na ko. Fi ñu toll ci jamono tey leeral na lu bari ci li mu doon wax. Tey jii wane na ne kattan ak pexe Yàlla rek moo ko amee subhaanahu wa taala. Kum jox rek dalaa dénk. La sëñ Saliou doon wax naan Yàlla bu la fàttee rek, bu la bàyyee rek dara, bu la fàttee rek da koo neex, waaye kum fàttaliku ku ne, waaw, kum fàttaliku ku ne rek nga xam ne moom mooy borom mbir yi dëgg-dëgg. Kon yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, defal ñu tawfeex ñuy gën a bàyyi xel njàngaleem sëriñ bi. In uridu ila al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Ya rabbi ij'al muridina maa fi xisnika alxasina wa shamla maa malik jami nufus bila shay'in yadru wa ma sa yaqbala. Igfir li kulli man ilayya mala wa ayyada illa sax mala. Tabaarkalla. Kon ba beneen daje insha Allahu taala ci bis yi di ñëw.